Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, ma sœur.
Sa diggante Balla ak Balla Gaye, kenn dootu ko naatamle ci mim réew. Nee naa dootoo leen ñaar, kenn ngeen. Dem na ba seeni jabar yi sax kenn lañu. Tey mu tiis bu ak métit bi dal ci kawam tey, looy wax?
Waaw, damay wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, loolu nga wax dëgg la, parce que Omar dafa mos a wax wax bi nga xam ne wax boobu dafay nekk sama xol chaque jour. Doona mos a toog ñu yàgg yàgg, mu ne ma: "Baabu," mu ne xanaa xamoo ne man ak yow ay famille nanu. Kon xam nga loolu, nit ku ko wax rek deseelatu la dara ci àdduna. Tey lii bu ko dalee, man la dal, ndax papaam sama papa la. Ma fekkee góor gi ba mu tawatee rek, ma gis taxaw gum ci taxaw. Am na ñi nga xam ne tey yor nañu moyen bu bari, seen waajur feebar, lañ si war a def defuñu ko, mais mu koy def. Dañ doon nekk fenn sax, ñu woo ko, ñu bàyyi lu muy def, taal otoom, daw dem. Kon kooku jàmbaar la ci côté boobu, fonk na waajuram, jàppale na ko. Te yaakaar naa ni ku gis Double Less xam ko, xam ni Omar Sakho doomam taxaw na ko taxaw bu rafet ci ba muy dund ak boo xoolee tey ji ñu koy yóbbu ci këram gu mujj, taxaw bi rafet na. Kon lu ma mën a wax mooy damay ñaanal Omar, yàlla na ko Yàlla dolli sutura, yàlla na ko Yàlla dolli xolu muñ, ndaxte mën nga nekk ndaw fekk Yàlla moo lay jiital, te Yàlla moo ko jiital. Kon tey jii maa ngi koy ñaanal, yàlla na Yàlla woyofal weñ bi ci kawam. Di jaale ñëpp, di jaale lu ko dalee taawam ba ci suuf, seen taaw ba ci suuf, di jaale Guédiawaye yëpp, di jaale Sénégal gépp, di jaale le président de la République, di jaale premier Matar Ba, le ministre des sports, di jaale Birane bi nga xam ne mooy le président CNG de lutte, di jaale xaritam yëpp, di ko jaarale si Thierno Gueye, di jaale ñëpp, di jaale Sénégal gépp, di jaale képp kuy mbër. Di wax tamit si turu yi nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux, maa ngi koy jaale tamit, parce que moom moo jiite mbëri. Waaw, te def na lu rafet, te démb si guddi sax mu ngi woon fii. Kon xam nga ni loolu mooy njiit. Waaw, Gris moom loolu mu def lu rafet la, parce que loolu mooy àdduna. Te dinaa la xamal benn mbir, gis nga mbëri ñoo bokk ndey bokk bàyyi, mën na noo nekk ci làmb cëriñ cëriñ, mais ku ci am naqar ca nga koy doog a xam. Boo xoolee tey rek nga xam ne ñun ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Kon suñu papa Double Less def na ci làmb li nga xam ne kenn war ko mën a fàtte, te kenn du ko fàtte, te incha Allah rabbi kenn du ko fàtte, parce que xam naa ne bu lii jàllee dina am li nga xam ne normalement état bi dina ko def benn monument, muy ñoom Fallaye, ñoom Mbaye Guèye, ñoom Boy Bambara, parce que tey boo xoolee am na xale yu war a judduwaat ñëw, xam nga fekkuñu leen fi, duñu xam seen histoire. Kon loolu il faut ñu am fi nga xam ne dañ koy def lu mel ni musée, nga xam ne xale yi dañuy dem foofu di gëstu, di bës ordinateur, di xool, xam ne kii mooy lii, kii fii la jaar, kii fii la jaar. Lu mën a wax daal mooy maa ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla xare àjjana bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Tey boo amoon tey anecdote booy raconté ci sa papa jooju, lan lay doon?
Waaw, lu ma mën a raconté ci moom bëri na, parce que man dama nekkoon sama kër nijaay Géejawaay, fa laa yaroo presque. Dama doon romb lu bari, te moom bu ma mësaan romb boobu, yaakaar naa ni ku seen Double Less da ngay daw pour dem nuyu ko. Mais bu ma mësaan seen, même bu ma gisul, day taxaw ne woo leen ma goos bee. Ma ñëw, mu ne ma na nga góorgóorlu, champion nga. Même làmb nii, bu ma mësaan am combat, dem nekk sama oto war a bëre, bu dugg seen yi gis sama oto gaare, dina ñëw ba si man na ma na nga góorgóorlu de, na nga def nii ak nii. Kon kooku xol bu baax la yor, te xam naa ci moom li nga xam ne mooy xol bi dara newu ci, parce que yàgg nañu dem ñuy toog man ak Omar ñuy waxtaan, vraiment muy wax. Kon kooku nit ku baax la, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Di ñaanal Omar nag, yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, ndaxte waajur moom ku ko ñàkk rek metti na, waaw.
Tey boo ko doon dugal tey benn message, maanaam lan ngay wax Balla Gaye tey?
Waaw, li may wax Balla Gaye rek mooy mu continuer ci nu mu meloon, uuf njaboot gi, yàgg na leen uuf, mu gën a continuer, gën a jàppale, xam ni tey doon xale teewul nga doon kilifa. Te xam naa xolam, xam naa Omar, xam naa ko bu baax a baax. Waaw, kon dama koy ñaanal rek Yàlla lafal ko cat, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér, may ko ay at yu sut atu waajuram bi jaar Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Merci beaucoup.
Merci, merci.
Liiru, nuyu nañ la.
Soxna si, na ngeen def? Maa leen di fay yéen ñëpp, maa leen di nuyu, di leen ziar, Waaw, di leen ziar, wax dëgg Yàlla, rafet seen teewaay tamit.
Tey tiis ak naqar dal ci seen kaw, rawatina nag yow mi nga xam ne ak ku la xam-xam sa digganteeg Balla Gaye 2.
Waaw, sant Yàlla rek. Yàlla moom lu mu dogal rek xañ na loolu moo gën. Barki Demba Ndiaye lan jooy Père Mbaye Gueye. Waaw, tey ñoo ngi jooy Père Double Less. Waaw, Yàllaa ko dogal. Waaw, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu xolu muñ. May ñaan sama rakk ji, Yàlla may ko xolu muñ tam dëddoo ko jàmm rek. Waaw, loolu lañuy ñaan rek. Di rafet seen teewaay yéen ñëpp, wax dëgg Yàlla. Ndax àdduna nii rek, demal maa ngi ñëw la rek. Waaw, demal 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 maa ngi ñëw la rek. Ndax tey jii fii mën naa wax ni àdduna moo fiy teew tey. Ndax ki dem da koo liggéey ci Sénégal, liggéey ko ci bitim réew. Voilà, tey li mu waroon def ci ay njabootam def na ko. Muy jom, fulla, fayda. Te def na ko ci njabootam. Njaboot gu ne looy ñaan ngërëmu waajur. Di sàkku ñaan ngërëmu waajur. Te tubaarkàlla macha Allah, xale yi am nañ ko. Ñoo leen koy jaale ñoom ñëpp, di ko jaale Balla Gaye 2. Waaw, Yàlla na ko dëddoo jàmm ak ñoom saa kees ak xale yi ñoom ñëpp. Voilà, ak maire bi ak axlu làmb yëpp. Waaw, ba ci président sax da nga ko war a jaale. Ndax jóge na fi dem ci ay réew, jëli raaye indi ci réew mi. Président teeru ko, teewal na fu ne Sénégal. Waaw, di ko jaale tamit Bira Sène, ñëpp ñoo leen koy jaale daal. Kuy nepp ci làmb ñoo ngi koy jaale, di ko jaale waa Géejawaay gépp tamit. Ndax ñun ñoo ñàkk nag, axlu làmb ñàkk. Ndax sunu papa Sénégal a ñàkk. Ndax ki dem sunu baay la, te liggéey na réew mi loo xam ne tey jii ñëpp a ñàkk. Waaw, ñoo ngi koy jaale Balla Gaye, mu dëddoo ko jàmm tamit, wax dëgg Yàlla. Ndax daal ngërëmu waajur daal moo jar a ñaan at moo jar a sàkku, te Balla Gaye am na ngërëmu waajur.
Yow mi nga xamee ne jege woon nga kër gi lool, tey boo doon wax ci paa bi, lan ngay wax ci moom?
Paa bu am fulla, am fayda, am caractère, bañ ko ko yeb. Paa bi léeg-léeg nga dégg ñu naan dafa tàng, tàngul de, doon bañ ko ko yeb, day bañ ko ko yeb. Te loolu la def ci ay doomam, loolu la def ci ay doomam. Ay doom tamit vraiment ay jàmbaar lan, kenn yabu leen. Waaw, man daal li ñuy ñaan daal, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Sunu papa ju baax la woon, wax dëgg Yàlla. Te tamit maa ngi wax yow mii, xaw ma non Nabou, seen site bi dama xamul ban site la. Waaw, ndax ñi bindoon naan Balla Gaye dafa feebar, ñooñu mbaa bokku leen ci? Du yéen ñu ko ñëkk a bind daal. Wax dëgg Yàlla, mere naa leen trop, ndax am na yoo xam ne dafa rafetul. Bàyyi leen joxe fausse information, fausse information baaxul. Xëy rek naan Balla Gaye dafa, Balla Gaye dafa am njaboot, am yaay, am ay doom, am ñu ko bëgg. Comprendre nga, am ñu ko bañ. Kon nag loolu soo koy def da na rafet daal, di leen joxe information bu baax, di joxe fausse information loolu baaxul, dégg nga. Maa leen di gërëm, di leen sant, di leen ko jaale yéen ñëpp, di ko jaale axul làmb yëpp, àdduna bépp ñoo leen koy jaale. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Ok.
Gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.